Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di ndokkeel ci Tabaski gi, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu may ñu ñu fekke ko déwén yu bare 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 te rafetu fekkin. Saa yu ñu ko fekkee, ni ko wolof yi di waxee, mu dàqal ñu daaw ci suñu réew, ci suñu njaboot, ci suñu diine. Yàlla defal ñu ñu dund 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 ba di ko fàttaliku ci suñuy sët ak suñuy sëtaat. Bala noo tàmbali suñu tomb bi nga xam ni moom la nuy waxtaane ak yéen, tomb boobu it bu gàtt lay doon. Ñu dénk leen, dénk suñu bopp kàddu yoo xam ni yaakaar naa ne yu ñu soxla ci réew mi tey ji, ndax nag mbir yi àgg na foo xam ni fii jéggi na dayo. Ñun kenn ku ci ne sa ngor daf laa war a ëppal lu ne, sa ngor daf laa ëppal valeur lu ne, ndax ngor googu mooy tax ngay def ak a wax ak a mel noo xam ni danga fiy bàyyi woy woo xam ni fu ñu ko waxee rekk mu jekk ci sa der, jekk ci sa derub njaboot gi nga koy fi bàyyi ëllëg. Kenn ku nekkit sa diine daf laa war a gënal lu ne, ndax diine jooju bu fekkee ne sàmmoonte nga ak santaane diine ja ci wàllu jikko, ci wàllu melokaan, ci wàllu dundin, ci ngay yaakaar suñu boroom defal la texe ëllëg. Kon ñaar yooyu yu am doole la yoo xam ni daray àddina warul la tax nga leen di sanfaañe. Te dafa mel na nag bés bu ñu xëyee suba, nit ñi di gën di summi ñaar yooyu ci seen bopp, summi seen ngor, summi seen diine. Nga xam ne amul benn jëf léegi, benn wax, benn melokaan boo xam ni rek nit ñaa ngi ciy sóoraaleeti léegi seen ngor ak seen diine. Loolu nag li ko gën a firndeel mooy rapport yi ñu am tey ji diggante nit ak xaritam, nit ak mbokkam, nit ak dëkkandoom, nit ak collègue am. Boo xasee ba séq ak nit ki daal, la nga cay sóoraale rek mooy sa bopp. Looloo waral nga mën a xas nit ren, bu déwénee nga tagg ko, woy ko, yëkkati ko, dëkkal nit ki ci néeg yu bon ba yàgg ngay tudd ay sikkam, tudd sikku nit ki, xas ko, yàq ko lu mel na xeme, xëy bés di wax ci moom safaan bi. Te li ci metti nag, li ci garaaw mooy dañ ko banaliser. Nit ki bu lay xas, di la xas, di la xas ba yàgg muy wax ci yow lu baax, doo bàyyi xel ci yow sax xas yim la doon xas démb. Nit ki taxaw di wax ci yow lu baax, di wax ci yow lu baax ba yàgg mu lay xas, loola wër laa metti? Déedéet, soo dee nit. Dafa am sama benn jigéen bu ma nettali, benn jigéen Jenn jigéen joo xam ne ji dafa am ay kàddu yu mu seedeeloon goroom. Yàlla dogal ginnaaw ba kooka feeñal yeneeni jikko, mel melokaan boo xam ne bii jéggi na dayo. Bu nit ñi ñëwee di ko ko kalaamee ak di ko ko mettitlul, lam leen di wax mooy: "Man de diw, xas naa koo gërëm ba noppi, jomb naa taxawati di wax ci moom dara lu bokkut ak loola." Loolu mooy nit ku baax. Loolu mooy nit ku baax. Kon yow ba ngay séq ak moom, njëriñ taxul woon, àddina taxul woon, puukare taxul woon, la nga doon wax loola nga gëm. Sa ngor moo la mayetul ngay wëlbatiku di wax safaan bi. Doo ko taxaw nag di gërëm wala ngay ngistal ci mbooloo, waaye taxawaat di ko xas moom dafa dul jekk. Waaye nit koo xam ni li feeg nit ki mi ngi wax wala muy def li la neex, nga baaxal ko. Saa yoo noppee wax wala mu ñàppee wax lu la neex, lu la arrangé, nga bonal ko. Loolu képp kuy ànd ak yow, su xelam dalee ci yow, mooy xamul lu xew wala mu mel na yow rek nag. Waaye jikko yooyu koo ko xam ci moom di ànd ak moom, yow yaa dalum xel wala ngeen bokk jikko. Fan yi yépp nag am na mbokk yu may tagee, noonu lañ koy waxee, di ma joxoñ coow li nga xam ne moo dikkal Cheikh Bara, defe naa démb wala bërki démb. Ñu ni yoon daf ko doon bëgg a gaar ca buntu Assemblée nationale. Lii ma xam ci yoon nag bariwul, waaye xam naa ci lëf. Député dafa am lu ñuy wax mbalaalum kiirlaay, moom la tubaab di wax immunité, boo xam ne bii moo tax sañ-sañ bi ñu am ci man mii kar ma ci bopp koñ ba jàpp ma, amuñu ko ci député. Te loolu lu ñu war a sàmm la, donte réew mi nag sàmmi àq moom jeex na fi. Ku ne ci li la neex nga nekk, lu la arrangé nga daganal ko, lu la arrangé wul nga xaraamal ko. Waxoon naa ko démb, fépp nag la féete nag, bàyyiwuma kenn. Ma waxoon fi yàgg nag ne Cheikh Bara bëggatuma wax ci moom lu bari. Kon lii bu ma ciy tontu dafay lu concerner réew mi. Cheikh Bara citoyen sénégalais la, dox ba Yàlla dogal mu nekk député. Du jinne, du malaaka. Immunité bokkul ak impunité. Bu defee loo xam ne dafa jalgati yoonu réew mi wala mu jalgati xàqu nawleem, faaw mu dem wuyoog yoon. Kenn du ko fomm di xaar mu jóge ci darajay député jooju. Loolu tubaab di wax flagrant délit. Flagrant délit mooy lan? Jëf joo xam ne ji dafa ne fang, kenn jeexu ko. Dégg naa démb Doudou Wade wax ni flagrant délit mooy ñu fekk sa loxo ci biir saaku bi. Déedéet, li Cheikh Bara def flagrant délit la. Flagrant délit mooy jëf joo xam ni dafa ne fang, kenn du ko jeex. Te li mu def, dafa wax ne diw denc na ay milliards ci banque sàngam, tudd turu banque ba, àgg ba ci relevé de compte ba. Loolu la wax. Loolu nag jeexee su ko, flagrant délit la. Te yoon dafa wax ne député liñ koy jox jox kiirlaay su defee flagrant délit. Flagrant délit, kiirlaay googu dootuñu dem di ko dindi pour jàpp ko yóbbu ko ci yoon, yoon entendre ko, déglu ko.
Loolu mooy li am démb. Ay la yëwan, ku waxul lii dangaa waxe sa bakkan. Bi muy wax wax ji, mi ngi ko waxee teeyu bakkanam, wax ne am na ay preuve ba ci mooy relevé de compte buy wane ne diw moom yi dafa yor lu tee ay téeméer la wax, waxul 130, ay téeméer. Baat yi may wax sosoluma ko ko. Loolu nag, boo xamee ne ndeyi mbilli ja moom porté na ko plainte, yoon dafay dem jëli ko. Fa ñu ko jëlee nag laa jàpp ne xaw naa dëng, muy buntu assemblée. Te it da la gay guddal jël ba, ndax am na diggante bopp buñ ko fa fekkoon fa lay gën a yombe, waaye fekk ko ci biir assemblée, ca buntu assemblée ak biir assemblée nag ñoo yem, ndax fi mu jóge ba duggaat assemblée soriwul. Kon bàyyi woon ko ba mu dem këram, wala ñu fekk ko ci yoonu këram, wala ci yeneeni condition, loola laa jàpp ne mooy gën la gënoon a jaadu. Mu dem wuyu ji moom Cheikh Bara. Ba ñu dikkee di ko bëgg a jël si, dafa dugg ci biir assemblée bi. Mënoon naa def nag loolu ñu wax dem ba au bout de la logique, autant pour moi, de sa logique à lui. Mooy lan? Jeqi naa daal, am na lu suleeku loolee, danaa dem ba ci kanamu yoon, indil leen firnde yi ma waxoon, ñu topp mbir mi. Waaye ñu jël si la, ay nit dox sa diggante ak dem wuyu ji. Buñ la ko waroo woon a xaar ñu lay convoqué. Boo jugee foofu, la nga waroon a def mooy jubali police yow directement, wala nga jàdd sa kër, jël preuve yooyu ngay wax, yóbbu ko police. Loolu moo doon yoon wa. Soo demee jox leen ko, dellu sa kër, ndax kenn mënagulaa téye. Waaye nag doo dugg ci lu toll noonu, tuumaal sa nawle, indigoo preuve, ñu lay bàyyi ngay dem. Kon loolu xale yi di wax dëggalal sa bopp. Ki mu ci tudd nag, Cheikh Diba la tudd. Fa naa ne moom la ñu def ministre des finances ci gouvernement bu mujj bi. Kon mu yor koom-koomu réew mi, loolu da ko war a topp nag moom ba mu jeex, wala ñaara fi mën a ne topp ko. Kon li muy wax moom du dëgg ci moom, mooy porter plainte gi du dëgg. Bu ko toppee yoon leeral mooy tax mu mën a set, ndax ku ñu dénk lu toll na alalum réew, ñu tuumaal la tuuma ju toll nii, boo ca noppee taq nga te dootoo set. Foofu lañ ci yemandi, incha Allah du ñàkk danañ ci dellusiwaat. Kàddu gu mujj gi mu ngi dal ci ay wax yu ñaaw, yu yiwadi, yu jekkadi, yu yelladi, ndax lislaam dafa am yoo xam ne yi xam ko waajib la cib jullit. Ñu bare ñuy laaj laaj yooyu lañu waroon a xam ci seen diine, laajuñu ko. Góor ndax mën naa seex awraaw jigéen baram, ndax jigéen yu ñàkk teggin, yu ñàkk xorma, yu ñàkk sutura. Boo ko bëggee xam, doo ko xamee ci plateau réseaux sociaux yi. Bopp koñ bi am na ustaas bu fa ne, am na magum diine mu fa ne, nga dem laaj ko ko ci laajin wu am teggin, mu tontu la ci tontu bu am teggin. Waaye ngay taxaw di laaj ndax góor war na nàmp jabaru weeru jabaram. Yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni yooyu xeeti waxtaan yellul. Góor warta jëflanteeg jabaram génn ji penc mi, jigéen warta jëflanteeg jëkkëram génn ci penc mi, ñu cay nettali lees warta dégg. Kon loolu moo yóbbu ci yenn laaj yooyu day dugg ci catégorie boobu. Jaru ko. Li nga waroon a xam ci sa diine laajoo ko. Yaa ngi xam, yaa ngi ne lu bare ci julli, lu bare ci woor, lu bare ci zakkaat ak ay xàq sa digganteeg say dëkkandoo. Yooyu yépp nga ne ko fayal banding, wëlbatiku di laaj Laaj yoo xam ne amul benn maanaa. Dëgg la, am na yooyu ëpp naa umpale, rawatina deuxième question bii nga xam ne moo jëm ci nàmp sa weenu jabar. Dégg naa ci ñoo wax ne am na ci àgg neem nee na donte benn macc boo ko ci maccee xaraam na la. Loolu du dëgg, demul bay nekk dëgg, amul ci boroom xam-xam yi ku ko waxee noonu xaraam na la. Boobu am na ñoo xam ne dañ ko sib rek parce que dañu jàpp ne yellul nàmp nag. Ndax lan la? Ndax nàmp mooy lan? Su dee laal ci benn partie ci sa yaramu soxna, amul fenn fu la ci xaraam, sauf la ca suñu boroom xaraamal akub yonentam, xam nañ ko, duma ci dellu si. Bu paasee foofu, fu la ci neex laalal. Nisaaukum xarsun lakum fa atu xarsakumu anne shi'tum. Waaye nag wa qaddimu li anfusikum. Ab tool boo cay dugg, gënul ngay jam di ñaggi ñag ba te tool ba amul buntu. Kon góor, li nga xam ne moo nekk mooy dem ba am, waxuma sax 30 at, 18 at, toll ci mën a am soxna. Xanaa moos sam xel wër te nangu soowum jigéen di génn ngay nàmp yow di tàqamti ko. Loolu xel mënu ko nangu. Wala nga xam ni kon yow kon sam xel du teey, sam xel du teey, te xelum nit dafa war a teey, nit ku normal. Ndax xanaa doo ca topp di muucu di dem, di muucu di dem, di muucu di dem. Rawatina yow sa jabar bu tollee ci wër a yor soow mu muy nàmpale, moomuloo ko, sa doom moo ko moom, amuloo droit di ko ko xañ moom. Kon loolu mooy li wér. Boo ca nàmpoon ba géex nag, nàmpati ca ba géex nag, du la xaraamalal sa jabar, parce que fa ñu wax ne foofee fa lay xaraamee mooy bu juddoo ba am 2 at. 2 at yooyu mooy xawlay ni kaamilay ni, mooy fa mu fere ba pare, laata muy fer. Dañu wax ne nàmp buy suuxat yàpp, waaye mag moo xam ne dem na ba yaramam màggatul, dundatul, nàmp booba mënta suuxat ci yaramam lu bari. Kon loolu la boroom xam-xam yi gën a bari maase ca ànd nag ñi nga xam ne ñoom dañ koo indi, dañ koo dàq, ñoom sib dong lañ ca wax. Boroom xam-xam yépp nag daal ni kon lu ñu sib sax nag moytul rek, comme tudd nañ ca baatub sib, la gën mooy moytu ko. Dafa jekkul nag góor ne léng-léngalal saxi bëñam di nàmp ay ween muy génnee soow, ngay càqam-càqami di dem, loolu rafetul, jekkul, yiwul. Amaa nag muucu sa weenu soxna, muucu baaraamam ak fu mu mën a doon ci yaramam xaraamul, waaye ñu moytu nag sax rawatina di dugg sax ci yooyu façon laaj yu xayadi te yiwadi te yiwadi te jekkadi, te ñu laaj li jara laaj ci suñu diine, nga xam ne loolee boo ko deful mu yàqal la, indil la bàkkaar wala mu wàññi sab yool. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.